Kon loolu muy ay conférence ak i téere yu ñuy génne ak ay émissions yi télévision ak rajo, bokk na ci li ëpp solo ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko def. Waaye Rawdu Rayaahin, mën nañu tënk activité Rawdu Rayaahin ne li ci ëpp solo daal mooy kon waxtaani diine yooyu ñuy def, muy waxtaan ci sëriñ bi ak xamle njàngaleem sëriñ bi ak tasaare ko ci ay conférence, waaye di def ay émission ci télévision yi ak rajo yi, waaye di génne ay téere yoo xam ne yenn yi téere yi mbindi sëriñ bi lay doon, yenn yi nag ay gëstu yuñ amal la yoo xam ne dafa jëm ci yoonu murit, moom it ñu di ko génne, di ko móol, di ko tasaare ak di génne ay journal. Kon loolu mooy li ëpp solo ci activités yi nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi ko doon amal. Waaw, Rawdu Rayaahin nag, ngir mu amal liggéey yi muy amal, ngir mën a sottal naal yi mu am, àgg ci jubluwaay yi nga xam ne moom la rëdd, muy ay objectif am, am na nuñ ko tërale. Niñ ko tërale mooy dafa am ci kaw koo xam ne mooy coordonnateur général. Mooy dañoo am coordination, am ku nekk ca bopp ba di coordonnateur général, am ay adjoint yu topp ci moom. Daa di am ay bànqaas nag, mooy ay lijaan yoo xam ne ñooy liggéey. Lijaan yooyu mën nañ cee tudd lajna saqaafiya, mooy commission culturelle. Mën nañ ci tudd lajna tanzimiya, mooy commission organisation. Mën lañ lee tudd lajna i'lamiya, mooy commission communication. Mën nañ cee tudd lajna alaqaat xaarijiya, muy commission relation extérieure. Mu amit ab secrétariat, am secrétaire ak i adjoint. Commission yooyu, commission bu nekk dafa am ku ko jiite ak ñu ci ay adjoint ak seeni membre. Rawdu Rayaahin am bureau exécutif ak assemblée générale. Bureau exécutif bi mooy ñi nga xam ne ñooy coordination bi ak ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi ak seeni adjoint ak ay benn benn yoo xam ne dañ leen a tànn ñu bokk ci Rawdu, ñu bokk ci biir bureau exécutif bi. Comme loolu mooy ni nga xam ne noonu la Rawdu tëddee. Rawdu it am na kuréel ay jigéen. Waaw, soxna yi, jamono yi ay at ci ginnaaw la am soxna yu farlu yoo xam daal bëgg nañu jàpp ci liggéey bi, ndax lu jiitu woon amuñu woon kuréelu jigéen ñooñu, waaye Yàlla dogal na ñu am ko, ñu am ñu actif lool, jàmbaare lool, bokk ci commission yëpp, bokk ci bureau exécutif it, di ci am liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy def. Waaw, bi may tudd bànqaas yi it, am nañ commission finance, moom it am na ci bànqaas yi Rawdu Rayaahin. Waaw, xam naa ma ñëw rek kon ci Rawdu Rayaahin ni muy liggéeyee, mooy commission bu nekk da ngay defar sa plan d'action, wax ne lii laa bëgg a def ci at mi, lii it la laaj. Commission yooyu buñ ko dajalee, def benn plan d'action annuel pour Rawdu Rayaahin. Bu ko defee plan d'action boobu, am nañ bureau exécutif, am AG. Bureau exécutif ñoo koy njëkk a valider. Buñ ko valider, yóbbu ko ci assemblée générale. Buñ ko valider, ñu tàmbali ko exécuter. Buñ demee ba année bi jeex it, commission bu nekk da nga def rapport. Rapport boobu, rapport yu commission yi moom la ñuy boole, mu nekk rapport général bu Rawdu Rayaahin. Moom it ñu présenté ko ci assemblée générale. Kon noonu la Rawdu Rayaahin di fonctionner. Waaw, tomb bi nga xam ne moom la ñuy daaneele kon mooy li nga xam ne mooy réalisation yi Rawdu jot def. Réalisation yooyu it, xam naa li ci jiitu bu dee ay ci wàllu xam-xam, muy wàllu conférence yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci màggal gi, mën nañoo wax ne 2002 ba nëga ni conférence yi yëpp, at yëpp def nañ bu ci nekk conférence. Conférence yi niñ ko baaxoo def, dañuy wut benn commission boo xam ne ñoom lañ koy dénk, ñu waajal ko.
Ñu tànn koo xam ne ci biir commission bi moo koy ilqa, moo koy présenté bu ñu àggee ci guddi màggal gi. Moo tax conférence yëpp la ñuy waajal ab téere lay doon, mawdon ba dañ koy jàngat bu baax, teg ko ci xam-xam ba nga xam ne bu noppee téere mën naa doon téere. Moo tax conférence yi weesu yëpp dañ koy dajale, di ko dajale, di ko génne ci ay téere. Kon loolu ci réalisation Rawdu la bokk. Mën nañoo wax ne it table ronde yi ci bari ñi ciy participer dañuy bind seen thème. Thème yooyu it buñ ko présenté dañ koy archiver, dajale ko. Kon loolu it am nañ ci ay documents yu am solo ci wàllu googu. Bu ñëwee ci téere yi nag, nga xam ne moom mooy isdaaraat yi li ñuy génne, yooyu génneegul nañ lim bu takku ci ay téere. Mooy ci téere yi sëñ bi yoo xam ne moolaat nañ ko, génne ko. Génne nañ ci Mawaahibul Quddus, génne nañ ci Jawharun Nafis, génne nañ ci Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan mu génne nañ ko ay yoon ci li ma teewlu naa, ñàkkul yoo xam ne mbokk yi buñ duggee dañ ko mottali. Génne nañ ci ay téere it, téere bu ñuy tuddee Dirasaat Xawlal Muridiya, nga xam ne moom ab série la, ab silsila la. Jot nañ cee génne ñaar yoo xam ne dañ ciy dajale conférence yi nga xam ne ay gëstu yu xóot lay doon, ñu boole ko, dajale ko, def ko benn. Génne nañ ci ñett, génne nañ ci bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi moom lañ jagleeloon conférence yi aju woon ci dunduk sëñ bi, nga xam ne dañoo tàmbalee ci lu jiitu géej gi ak géej gi ak gànnaar gi ak résidence yooyu Ceyeen ak Njaareem. Loolu moom lañ génne, mu nekk am mujallat ci at yi ñu weesu daaw jéeg, mu nekk mujallat bu mag, moom bokk dugg ci cadre dirasat xawlal muridiya. Waaye am na beneen silsila it boo xam ne tàmbali nañ ko, mooy shubuhaat wa axta xawlal muridiya wa muassisiha, mooy ñi nga xam ne dañoo bind ci yoon wi, ca la ñu bind bari ay njuumte, tàmbalee ko ci ay Paul Marty ñoom ba ci ñi nga xam ne ñi ngi fi ci jamono yi di bind. Yooyu yëpp dañ koy dajale, di ko segg, di xool la cay ay njuumte, ñu di ko jàngat, di ca indi ay tontu yi xam-xam. Loolu génneegul nañ ci ñaari téere. Téere yi nga xam ne Rawdu da ko fay gëstu it, mu nga xam ne day dellu ci njàngaleem sëriñ bi, dajalewaat ko, génne ko. Génne nañ ci min xikam, mooy li xikami sëñ bi, dajale nañ ko. Wasaayaay sëñ bi dajale na ko, mooy ndénkaan yi, génne ko ci ab téere. Li nga xam ne mooy fataawaay it, nga xam ne ay ubbee la ci wàllu fiq, moom it dajale nañ ko ba génne ko ci téere. Kon loolu mën naa ne du ñàkk yu ma ci fàtte, waaye yooyu yëpp ay téere la yu am solo yoo xam ne Rawdu Rayaahin génn nañ ko, mool ko ba di ko tasaare. Ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko liggéey it mooy ci wàllu leeral, mooy waa histoire générale du Sénégal bi ñu fi bindee ca mbari ay lool ay njumte, moom it génne nañ ci téere boo xam ne ñu ngi tudd Alkitaabul ay abyad, le livre blanc, mooy seet la cay ay njuumte lépp ñu dajale ko, jël ko benn par benn, bu ci nekk ñu jubbanti ko, wax dëgg-dëgg na mu demee, mu doon ab téere. Kon yooyu yëpp yu taw Rawdu Rayaahin génne gun la ci yoo xam ne mu ngi ci barabu yi nga xam ne fa la ñuy wecc ko ay téere. Lu ci bari it bu ñu ko bindee ba noppi, tasaare gi rek moo ci yitteel Rawdu Rayaahin, moo tax dañ koy séddale gan ñi ñëw ci màggal gi ak yeneen yu dul màggal, gan ñi ñëw ci dëkk bi. Kuy ñëw ci di boroom xam-xam, booy dem dinañ la jox ab yóbbal ci téere yooyu nga xam ne moom da Rawdu Rayaahin di génne. Kilifa yi nga xam dañuy génn di tukki, mooy coordonnateur bi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy génn léeg-léeg war a dem ci ndajey xam-xam, dañuy fexe ba kuy dem yóbbaale dara ci ay téere, ngir lépp rek ngir tasaare jàngalem sëñ bi. Bu ñu noppee it danañ téere bu ci génn it danañ xool barabi xam-xam yi ci dëkk bi ak yi nga xam ne mi ngi ci biir réew mi, fenn fu nekk ñu yónnee fa ay exemplaire, lu mel ne bibliothèque yi, yu mel ne université yi ak jàngukaay yu mag yi ak institut islamique. Yooyu yëpp danañ fi yónnee téere yi nga xam ne mooy moom la Rawdu Rayaahin di génne. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi ko liggéey na ko. Bari lool ak ay naal yoo xam ne naal na ko ngir mu war a génn. Am na bu ñuy naal ngir mu génn ci karamaat yi, am na naal boo xam ne ngir ci murasalaat yi, muy ci sëñ bi doon bindante. Yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne mi ngi fi.
Am na nag yoo xam ne moom it génn nañ ko ci français ak anglais, muy Dirasat xawla Muridiyya, génn nañ ko. Bi nga xam ne moom lañ bind mooy Abdullahi wa Xadim wa Rasulihi, moom it moo traduire nañ ko ci tubaab ba nekk ci topp gi ngir war koo génne moom it. Ñu loolu it ñu ànd ci ak waa daayira, ñu àndoon ci ak waa daayira Mafatihul Bichri bu université bu Gaston Berger ci wàllu traduction bi. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne Rawdu Rayaahiin amal na ko ci ay réalisation. Xam naa kon du ñàkk ci mbokk yi ñoo xam ne bëgg nañoo dugg ngir mën a indi ay dolli, ndax dañ ci mémoire rek la ñuy waxe nii, muy liñ jàpp li fàttaliku ko. Du ñàkk nag ñu am lu ñu fàtte, du ñàkk it loo xam ne lu mat a ay njuumte la yu mat a jubbanti. Kon lépp lu ci mat a jubbanti rek, lu ci mat a dolli rek, kon ñu ngi koy sàkku ci ñëpp rek mu dolli ko. Xam naa li ñuy daaneele rek mooy naka jekk Rawdu Rayaahiin bi mu sosoo ba léegi, kilifa yëpp dañ cee ànd ci liggéeyu Rawdu Rayaahiin, di ko jàppale, di ko taxawu, tàmbalee ko ci Cheikh Saalihu nga xam ne moo joxe ndigal, ànd ak Rawdu Rayaahiin. Bi mu fi jógee, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yeesal ndigal loolu, moom it ànd biñ créé comité d'organisation bi, ñu daal di jël lii nga xam ne mooy culture ak scientifique bi yëpp dénk ko Rawdu Rayaahiin. Sëñ Sidi Muxtaar ba mu ñëwee moom it yeesal ko, Cheikh ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam naka jekk ko daan jàppale Rawdu Rayaahiin la. Waaye bi mu toogee xalifa it naka jekk jotaay boobu mu daan amal nga xam ne Rawdu ci daan jiitu ci borom ñi yëngatu ci xam-xam mu leen di teral. Bi mu ñëwee it dafa gën a jox Rawdu responsabilité, lépp luy xam-xam rek da koy féete la Rawdu Rayaahiin. Bu dee yu baree bari yoo xam ne soxla na ko ci lu ñu war a taxawaay xam-xam, da ci responsabiliser Rawdu Rayaahiin, di taxaw Rawdu Rayaahiin ci biir ak ci biti, di ko jàppale. Ñu di ko ñaanal suñu boroom kàttanal ko, yàggal ko fi, yokk ko wér. Di kon daaneel rek di santaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi di ko taxaw, rawatina ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Samad. Yàlla di ko ñaanal Yàlla mu gën koo kàttanal, gën koo dëgëral, gën a yokk ak wéram. Yéen ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàllu gii, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu lépp loo xam ne lu ci ak matade la, lu ci dëng la, lu ci desee mat la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naa li ma doon dolli rek ci kilifa yi nga xam ne yàgg nañoo taxaw Rawdu Rayaahiin, Cheikh Mamour Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku daan taxawu Rawdu Rayaahiin la, kuy taxawu Rawdu Rayaahiin sax laay wax. Naka jekk bi ñu tàmbulee amal jotaayu conférence boobu, moom mooy ñëw li màggal gi xat-xat, mooy ñëw jiite si ko ba ñëw jottali fi kàddu yu ama am solo. Loola moom it ñu di ko ci sant, ci di ci gërëm. Waaw, ba nga xam bi mu demee ba nga xam ne màggal gi xat na lool rek, ñu jéggal ko, waaye moom mooy yàgg a taxawu Rawdu Rayaahiin ci wàll yépp. Ci kilifa yi nga xam ne dañ taxaw Rawdu Rayaahiin, kilifa yu bari lañ, waaye sëñ Isaaqa moom it jotaay bi ñuy amal ci guddi màggal gi day ñëw di ko présider, bu di ko tëj. Waaw, bu ñuy tëj mu ñëw, moom it def na ko ay ati at ba at yu mujj yi xam xat mu xat ñu jéggal ko. Waaye sëriñ Cheikh Abdou Bally mi jiite woon commission culture ak communication, moom it taxawu na bu baax a baax. Sëriñ Cheikhouna moom sëñ Alaaji Baara, moom it ci ñi nga xam ne jotaay Rawdu Rayaahiin dañ am na ci taxawaay bu baax a baax, ak yeneen yeneen yeneen. Xam naa du ñàkk mbokk yi bu ñu dugg see am yoo xam ne yu ma fàtte la, ndax mënee su te matal lépp, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan suñu boroom lépp loo xam ne def nañ ko mu dugal ko ci fii misaani xasanaatihim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay te ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di sant bu baax Sëriñ Abdourahmane. Xam naa dama laaj ab laaj boo xam ne dama ko bind te ñëpp mën nañ cee bañ a jote. Mooy li ma doon laaj mooy maanaam yëngu yi ñuy yëngu, gis nañ solo seek bari bi ak mu doon secteur boo xam ne doonut lu gratuit, lu yomb.
Moo tax moo ko doon laaj ñoom seeni financement fan la ñuy jële seeni koppar. Waaw sëñ Sam, kon loolu mooy laaj bi.
Waa kay, jërëjëf. Laaj ci laaj bi. Waaw, li nga xam ne nag mooy financement bi, ñu xam ne Rawdu Rayaahin membre yi ci nekk ku ne da ngay cotiser. Loolu bokk na ci li jiitu ci keesu Rawdu Rayaahin. Waaye it téere yi nga xam ne dañ koy génne lañ cay wecc ko moom it day dellu ci keesu Rawdu Rayaahin. Waaye dina am ay jàppale yoo xam ne it lu mel ne comité d'organisation bi màggal gi, téere yi nga xam ne doon nañ ko génne doon nañ ci jàpp ci publication bi ak activités yi ñuy def ci biir màggal gi la ci laaj financement, comité d'organisation bu màggal gi dana ko def. Waaye ki nga xam ne mooy coordonnateur général Sëriñ Ahmad Badawi ci bari na loo xam ne ci ay pexeem ci moo ñu ciy jàppale ci yenn téere yi nga xam ne dañ koy war a faral di génne moom it. Waaw, léeg-léeg it bu événement amee am na du ñàkk ay kilifa yoo xam ne bu njëkkoon daanañ def màggal gi ñëwee ñu am jàppale koo xam ne dañ koy jàppale Rawdu Rayaahin. Cheikh Mamadou Mountakha mi daana ko def di jàppale Rawdu Rayaahin ci màggal gi ak yenn kilifa yi. Booba nag ay jamono Rawdu Rayaahin ci boppam bu ma di organiser conférence bi la cay lañ cay def ci wàllu xéewal yëpp Rawdu Rayaahin moo ko daan def.
Tuwaar fakal, tuwaar fakal, tuwaar fakal. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu mbokki As-Samadiyya yëpp, waaye ci turu kilifa ak jotaay bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, nga xam ne weeru koor bi yëpp li mu bëgg mooy ñi yoon wi ñëpp ñu wane leen, ñi yoon wi rek ñëpp ñu wane leen. Ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg yàlla jotaay bi xam-xame na lool, macha allah, bàyyi woo genn fànn. Waaw, kon mbokk yi ñu ngi daal di ubbi ëtt bi incha allahu. Ñu ngi santaat bu baax Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane, di ko ñaanal gudd fan ak weer, tey sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal ko ko, waaye ñaanal ko kuréel gi nga xam ni waa kuréel gi nga xam ni ñoo ko yónni muy Rawdu Rayaahin, seenu njiit sëñ Ahmadou Badawi, waaye ci kilifteefu ki leen di liggéeyloo ñoom ñëpp muy sëriñ Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp te wéral leen ci barkeb sëriñ bi. Ngi sant mbokk yi doon teewlu yëpp, jërë ngeen jëf. Waaw sëriñ incha allahu sëriñ Modou Kandji lañuy nekk bu noppee même tamit am na maneen mbokkum taalibe muy wax sëriñ Mor Ndom, moom it bokk na ci orateur yi war a dugg incha allah. Waaye buñ dugg si rek ba ku ci dugg si ba tàmbale dana la tëjal ëtt bi incha allah.